Réfane di ab localité bu nekk ci département de Bambey namm na doomam jooju di Lissa Tine. Ay atam war a toll ci 20 at. Moom nag mi ngi bàyyee ko woon ci dëkkam boobile 14 ci weeru avril atum 2019. Boobu ba léegi nag del si waatul. Ci noonu ne nag ci la waa kër Lissa mi jóge woon ci ab sëy boo xam ne jot na ca am ab tuut tànk bu jigéen di joxoñ baaraamu tuuma borom këram googu li nga xamante ni moom la tàqalikool ni moo kidnappé seen doomu. Boobu la xew-xew nag tax ba waa dëkk bii nekk ci tiis ak naqar ak njaqare. Ñoom nag seen bëgg-bëgg rek mooy seen doom dellusiwaat ci seen loxo ci jàmm ak salaam. Ki nga xam ne nag mooy waajuru jigéenu Lissa moom jugul benn yoon di joxoñ baaraamu tuuma Modou Yade mi nga xamante ni moo nekkoon borom kër doomam ba ci atum 2020. Moom nag li mu xamle mooy fu doom ji nekk loxo Modou Yade jógu ca, ginnaaw ba nga xamee ni invité woon na ko foofu la ca Ndakaaru ngir mu jël si dundub doomam. Ginnaaw ba nag ci la way takk der yi càmbaree mbir mi ba xam ne kat ay appelu Modou Yade kat moo mujj ci téléphone Lissa mi. Gannaaw ba ñu localisé boobu de téléphone nag, gis nañ ne kat téléphone boobu de ma ngi ca kër Modou Yade ca Sicap Mbao laata téléphone am boobu de di fay. Ci kàddu Yacine Ngom, Lissa Tine mi kat daan na passé ay vacances am foofu la ca Colobane. Foofu nag fa la xamante ak Modou Yade mi ba ab sëy dox ci seen diggante. Boobu la sëy nag jot naa dox ab diir. Ginnaaw ba nag ci la tàqale ko am ci seen diggante ñoom ñaar. Ci noonu la nag ci la Lissa mi jëlee ay bagaasam daal di génn kër Modou Yade googu la ca Touba, daal di dëgmal dëkkam boobu la ca Réfane. Gannaaw ba nag Modou ñëwaat na ca dëkk boobu la ngir takk Lissa ñetti yoon, mais ñi di ay mbokkam dañoo bañ. Gannaaw ba nag ci la xew-xew bi xewee noonu ñu nag Modou moom ñu ngi ci woon ci lu ko neex ak li ko saf, kenn tegu ko woon loxo. Mais nag jamono ji ñuy waxee ak yéen nag, suñu mbokk taskatu xibaar yi di waa Seneweb ñoom ñi ngi xamal ni Modou mi kat yoon teg na ko loxo talaata 10 fan ci weeru mai atum 2020. Ñoom nag li ñu xam le ne mooy dañ koo teg loxo nag tegu bàyyindiku rek ngir enquête boobu le mën a avancé. Ndeye Khady Ndiaye, Xeweul TV.